ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu 27 ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Sëriñ bi ubbi waat beneen faslun, muy faslun fil fikrati, mu jëm ci wàllu xalaat. Xam ngeen ne ahlu tasawuf bokk na ci yañuy jëfandikoo ngir dëgëral seen ngëm, ngir àgg ca suñ boroom, moo di xalaat. Mu bokk ci yi nga xam ne nit ki mën na koy dundale waxtoom, di xalaat ci mbiri sunu boroom yi. Sunu boroom nag kenn du xalaat ca jëmmam ja, ni ko boroom risaala waxe woon. Deesul xalaat ci jëmmam ji, waaye da ngay xalaat ci li mu bind te mu doy sëkk nag luñ mën a xalaate. Xalaat nag lislaam ci boppam moo ci soññee. Boo demee ci alxuraan rek la nga fay fekk sunu boroom di woote ñu bàyyi xel. Waaw, wa ka ayyin min aaya fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Aka bëri mbir yoo xam ne mi ngi leen romb góos ak duraat te du ngeen ci xalaat. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ci seen jëmmi bopp ji sax am na ay kéemaan yu ma ca def, am na ay kéemaan. Afala yatadabbaruuna alquran, wàllu settantal alquran lépp day dugg ci alfikra, dañuy xalaat li ci nekk ci inna fi dalika la aaya wala bokk la ayatin. Léeg-léeg mu ne li qawmin yaqiluun, li qawmin yatafakkaruun, yadhakkaruun, li ulil albaab, dégg nga, ulil absar. Loolu bari na fu mu waxee rek danaan lii ma wax day, suñ borom fa saa yoo waxee danaan lii ma wax day ay kiimaan yu rëy ngi ci, waaye nag ña ko mën a xam mooy ñi nga xam ne dañuy settantal ak a xalaat, ñoo ko moom. Waaye day xas tamit ñi nga xam ne duñ faral di xalaat. Waaw, bal aktharuhum laa yaqiluun ak yu ko nuru. Gis nga ca nu mu tuddati suuratu Ali Imran ca jeexal ba, dégg nga fa muy tudde ñi nga xam ne dañuy xalaat. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wannahaari la ayatin li ulil albaab. Gis nga mi ngi waat noona. Mu ne mooy ñan? Mu ne alladina yadkuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila subhanak, ndeysaan, faqina azab annar wala azab annar. Suñu boroom di wax ne bind gi ma bind asamaan yi ak suuf ak guddeeg bëccëg ni muy demelante ak a ñëw, lii daal ay mbir yu yéeme mi ngi ci. Waaye nag waroom xel yi xalaat ñoo ko tax a jóg de. Ñu ne ko waroom xel yooyu di xalaat ñooy ñan? Mu ne alladina yadkuruuna allaha qiyaman wa qu'udan, mooy ñi nga xam ne fuñ toll dañuy fàttali ko Yàlla. Yàlla du jóg ci seenum xel, moo xam dañoo tëdd wala dañoo toog wala luñ mën a nekk. Teyit wa yatafakkaruuna, gis nga ñuy xalaat ci bind gi ma bind asamaan. Kon gis nga suñ borom fii dafa indi ne xalaat yaa ngi koy def ci mbindee fi Yàlla yi, waaye jëmmi suñ borom joom nu mu mel ak nu mu def naa nga loolu doo ca xalaat, loolu mën naa dindi sax sa ngëm. Ñuy xalaat ci bind asamaan, bind suuf, xalaat ci seen jëmm. Rabbana maa xalaqta hada, suñ borom lii bindoo ko ngir caaxaan mukk. Waaw, kon xalaat dafa am cër bu rëy ci lislaam. Moo tax ahlu tasawuf ñoom boole ko ci seeni mbir yi nga xam ne dañ ciy jaare ngir xam seen borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne faslun, li ab dog la, fil fikrati, ci xalaat. Ama tafakkuru, ndaal xalaat, fa qad ataa, ñëw na, aydan ba tey, min anfasil ashyaai, bokk ci li gën a gànjaru, li gën a riche ci mbir yi, xaysu usbita, foo xam ne saxalees na ko. Nee na yow mi gëstu wàllu tasawuf, na nga xam ne di xalaat ci kiimaani sunu borom yi, loola day ci tasawuf bokk na ci mbir yi nga xam ne ñoo gën a gànjaru, bokk na ci yi ñuy sukkandikoo di xam Yàlla. Saa yoo xamee ne nit ki mi ngi ci di ko saxal, Nee na xalaat goog yi bokk na ci mbir yi gën a gànjaru ci mbir yi. Waxaala wax na, kan moo wax? Kon al imaam al Ghazali waxoon na ko fil ixyaai ca téeréem ba Ixyaa Ulumuddin. Xus na nga jàpp tab yii nii sama leeral. Al imaam al Ghazali nee na inna nihaayata simaari diini, naka daytalub meññitum diine, yamukaayu njuree fi diine. Waaw, fi haadihi dunya, ci àdduna ji, xusulul maarifa moo di xam, maanaam am ab cër ci xam Yàlla. Xusulul maarifa moo di am ak xam Yàlla. Wal unsu ak wéttalikoo bil ilaahi ca buur ba, dikran ci ak tudd, faarifa nanga ko xam. Wal unsu wéttalikoo Yàlla nag min baadi dawaami dikri. Wala waaw, fii nag dana wal unsu min baadi daami zikri, kon fii da ko yàq. Wala unsu min baadi dawaami zikri, kon dawaami am na téere yoo xam ne daami rek lañ bind, ñu bàyyi ci xel. Wal unsu wéttalikoo Yàlla min baadi dawaami zikri nekk na ca ginnaaw saxal tuddu ga. Ama taarufu bu dee xam Yàlla nag ci kem la Yàlla ci jaam bi, fa baada al fikra nekk na ci ginnaaw xalaat, fa baada al fikri nekk na ci ginnaaw xalaat ga. Al imaamul Ghazali sëñ bi nee na wax na ca al Ihya Ulum, nee na meññitam diine, maanaam njuree fi diine, maanaam diine boo ko nalee résultat ba mu lay jox, maanaam diine bu doon médicament la bu ñuy naan, résultat ba muy joxe vitamine ya, nee na yemukaay ba, yemukaayu meññitum diine ci àdduna ji ak sax àllaaxira, nee na moo di xam Yàlla, nga dem ba xam sunu boroom, waaye nga di ko wéttalikoo nag ci tudd goo koy tudd. Maanaam diine yoon woo mën a jaar, sa julli geeg sa woor loo mën a def, résultat ba nga bëgg mooy dem ba wéttalikoo sunu boroom, waaye dem ba xam sunu boroom subhaanahu wa taala. Loolu mooy résultat yi gën a màgg ci diine. Nga ne ko waaw, loolu moom leer na. Kon kii julli daa bëgg am leeruk sunu boroom, kii woor daa bëgg a ragal Yàlla, yooyu yépp mooy wéttalikoo sunu boroom ca dëgg-dëgg ak xam sunu boroom. Mën na la nag léegi bu fekkee wéttalikoo sunu boroom, yoon wa ngay jaar ngir àgg ca mooy lan? Mooy bari bari zikkar, turu sunu boroom. Soo ñu la ku bañ a wéet del jàng alxuraan, ndax booy jàng alxuraan dafa mel yaa ngi waxtaan ak sunu boroom subhaanahu wa taala. Waaw, kon kii tudd Yàlla kooku moom léegi Yàlla mooy wéttalam, kooku du wéet mukk, kii tudd Yàlla. Kon wéttalikoo sunu boroom wan yoon moo fa, boo fa bëggee dem wan yoon ngay jaar mooy zikkar. Bu dee nag xam Yàlla sunu boroom fo wan yoon ngay jaar, nee na ci xalaat nga ko mën a amee. Ci ngay xalaate ba xam dëgg dëgg nag kii mooy buur bi, dëgg dëgg daal ku dul moom simple jaam rek nga ak daraja joo mën a amee ci xalaat mbir. Ndax da ngay xool suñu borom ni màgge, loo xool suñu borom nu mu rëyee rek, boo xoolee ci beneen côté bi da nga gis jaam ñi xeeboo noonu, jaam ñi xeebu lool, waaw xeebu lool. Nga xool corona mi rek, loo xam ne bët mënu koo gis, suñu borom sànni nu ko, adduna bépp maase di ko xeex, jël matukaay yàq ci ay milliards. Kooku rek mooy ab buur, kooku mooy ab buur. Nga xool nit ñi niñ lottee, nga xool koo xam ne day nekk ponkal moo xam ne mën naa yëkkati daanaka lu ne, nga ñoo xam dañuy am doole bay xëcc avion bi dem di ko ñoddi, danga koy gis. Te moo ne yoo sëñ yoo mii rek bu màttoon kooka ba def ci moom la ñuy tuddee palu, mooy siburu, ponkal moom la muy rëy rëy dara watt wattaaral du mënati dara. Nga ne kon kooka amul kàttan de. Waaw, yoo ndeysaan, yoo xam boo ko tàppee mu dee. Waaw, mu màtt am ponkal, kooku du mën a tey jóg, ñu di ko tëral ak a yëkkati, amaan la sax mu faat ko nag. Kon wéttali ko Yàlla yaa ngi jaare ci zikkar turu Yàlla, te Alxuraan na ca jiitu. Xam Yàlla nag nee na ca ginnaaw xalaat, ci xalaat nga ko mën a jëlee. Kon gis nga xalaat rëy na lool. Wa axbaru xabaar nañu ñoom waroom xam-xam yi bi fawqi fikri saatin ci kawek xalaatu benn waxtu, ibadata sanati jaamuk at, laasim na nga taqoog taatan topp Yàlla. Waroom xam-xam yi nee ñu xalaat ci wenn waxtu wala benn senn saa nga xalaat jëme ci suñ borom, mën nga caa jële loo xam ne doo ko amee ci jaamu Yàlla ak at moo xam ne anut ak xalaat. Ngay julli di woor waaye nag àndoog di xalaat di seetantal. Nee na kii nga xam ne moo xalaat su mën na ci jële tamkiin, jële ci ak dëgër, jële ci xam Yàlla goo xam ne sa jaamu Yàlla ak at ge doo ko ci mën a jële. Waalam xamal bi annal fikrata ci naka xalaat miraatun ab seetu daal la, ab seetu daal la li man ñeel képp koo xam ne amana gëm na bi rahmaani ca Yàlla, jàlla màgg na xaysu an fu fi gaar na.
Idil fikratu, ngir naka xalaat, wala boog is ngir fikratul fata, xalaatu cemsi, turihi daf koy won alxasanaat, jëf yu rafet yi, mustabshiran, mbir mu muy aji bég ca, kama turihi, ni mu koy wone as sayiaat, jëf yu ñaaw ya. Nee na xalaat boo ko seetee dafa mel ne mooy sab seetu. Nit ku nekk sab seetu, boo bëggee xam sa bopp, xam nga seetu yi ñuy seetoo moom mooy boo bëggee xam sa zaahir. Waaw, boo bëggee xam sa sañse bi jekk na wala jekkut, waaw, sa sikkim bi jekk na wala ca soxna ya nga xam ne moom yaa ngi ca yëf ya ci TikTok ya. Waaw, boo sañsee ba noppi, boo taxawee ci seetu bi, seetu bi wax la noo mel. Léegi nag loolu mooy zahir si. Waaw, loolu mooy zahir si. Léegi nag wàllu baatin, xalaat moo la mën a xamal sa baatin. Kenn ku nekk fi mu xam nga koo doon. Boo toogoon xalaat rek, xalaat yow li ngay jëf, xalaat ndax yaa ngi sellal, ndax sellaloo, ndax yaa ngi jaamu Yàlla ni mu ware, ndax am na lu manqué, lan mooy sa sikk. Loolu boo toogee xalaat ko da nga koy daal di xam. Kon xalaat mooy sa seetu. Su ko defee nag boo xalaatee da ngay daal di xam, man de wax dëgg Yàlla néew ma, man de fi mu toll nii su ma faatu woon du baax, bàkkaar yi ma tuubagut, mooy Yàlla nangam maa ngi koy def te bàyyeeguma ko, deru nit ñi maa ngi ci, tuumaal naa diw, defoon naa bàkkaar nangam te tuubaguma ko wala xamaguma ndax Yàlla. Gis nga dalee daal di woon jëf yu ñaaw yi. Bu la ko wanee nag nooy def mooy jéem a defarwaat, nu may jéem a effacer lee ak jublu suñu borom bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ilal ilaahi. Waaw, fexe ba effacer li jàlloon te baaxut, dëgmal suñu borom. Waaye boo xalaatee tamit dalay woon jëf yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy def. Waaw, nga xam ne wax dëgg yaa ngi góorgóorlu ci alxuraan ci kat yaa ngi góorgóorlu salaatu ala nabi kat, jàmm, yaa ngi ñaanal ñi faatu kat, yaa ngi wattandi ko tooñ kat, yaa ngi def nangam, góorgóorlu, loolu day baax na, waaye nag gën koo yokk. Kon nee na xalaat dafa mel ne mooy seetu, dalay won ju baax yi nga kontaan ca, mu woon la nag safaan yi nga jéem a jubbantiku. Mooy ruq mën a kana, ruq mën a kan. Kenn ku nekk boo toogee laaj sa bopp mën a kan, da nga am tontu bu leer nañ ñi, boo xam ne bokkut ak li leen nit ñi di seedeel nag, di woo baax, daa bëri xam-xam, diw sell na, loolu bokkut ak nag li nga xam sa bopp de. Kon bul nax sa bopp. Wahiya moom xalaat naatu kulli taalibil ula, mooy melaw bépp aji sàkku ay kawe. Moom xalaat, képp kuy sàkku ay kawe war ngaa làmboog moom. Min rabbina, kawe yoo xam ne day jógee ci sunu boroom, wala boog min rabbina bu tukkee ci sunu boroom arrahman, kay aji yërëme, jàll màgg na wa ala ta kawe, mooy meloom. Ki bëgg a sàkku ay ngëneeli Yàlla, ki bëgg a sàkku may sunu boroom, lam war a taqool melokaanam, xalaat da caa war a bokk. Samratuha mooy samaratuha, meññitam la muy jur, vitamine ya muy jur, li saaxibil irfaani, ñeel boroomuk xam Yàlla, wusuluhu moo di ak eggam li xadarati rahmaani, ba ca péeyub Yàlla mi aji yërëme ja. Waaw, nee na ñi nga xam ne dañoo am ab cër ca Yàlla, bu ñuy xalaat, xalaat bi fan la leen mën a yóbbu, seen objectif, maanaam xalaat bi fan la leen mën a yóbbu, mooy da leen yóbbu bañ, da leen yóbbu ñu egg ci sunu borom. Egg ci sunu borom mooy xam ne dëgg dëgg buur baa ngi nii, dëgg dëgg ku dul moom simple jaam nga rek nga, ku lottu nga, ku xeebu nga. Wa fikratu zuhaadi, wa fikratu zuhaadi, xalaatu way dëddu, way dëddu ña, way dëddu àdduna ya. Ñi nga xam dañoo dëddu àdduna, ñoom bu ñuy xalaat fii fanaa i dunyaahim, ci jeexuk seen àdduna, wa qillatul wafaay, ak néewuk matale wëllëre moom àdduna, li taalibiha, ñeel way sàkkoom, tuujibu, day sabab, day waral isdiyaada nashaatihim, dollikook seen cawarte, wa zuhdihim, ak dollikook seen dëddu, rashadan, mbir mu mi ak njub. Nee na ñi nga xam ne dañoo dëdd àdduna, lan mooy tax fu ñu toll rek di gën a xeeb àdduna, di gën a dem, di gën a dëdd àdduna, di ko gën a wan ginnaaw? Nee na ñoom dañuy xalaat ne àdduna ji day jeex rek, te loo xam ne day jeex nag moom ëpp na di fasante ak moom wëllëre. Waaye dañoo gis ñi fasante woon ak àdduna wëllëre ni leen àdduna ware. Waaw, koo xam ne buy génn fukki otoog nangam topp ko, piip piip di way ñëw nangam nangam, ci médd ngay mujjee, médd dee faatu, doo mënati dara, ku la bàyyi woon noonu sa yaram bi yàqu. Waaw, gis nañ ay njiitu réew yoo xam ne dañ leen a rey, wàcc seeni néew ci mbedd yi, ñëpp di leen caméra. Waaw, nga gis ñoo xam ne dañ leen di dóor, nga gis ñoo xam ne dañuy leen tëj kaso, ñu dem di saraxo aka torox lool, te moo ne day yor nañ ay château, lu ne ñu yor ko, xoolal fi àdduna mujjee ak ñoom. Waaw, koo xam ne topp àdduna ba xëy wedd Yàlla sunu borom, waaye mu xëy rek dee, ñu gas ba mu xóot dem suul ko, te moo ne mi ngi bàyyi ay kër yu bare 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 bari, waaye du ko jariñoo mukk. Xoolal àdduna.
Nga gis koo xam ne buntu këram nit ñi dañ fay rang bari lool, moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àdduna, def lu ne ñu sàkk ko fa. Mu faatu, boo toogee at nit ñi ku romb buntu këram sax doo ko geesu sax, da nga ñëw romb jàll, doo bàyyi xel sax ne fii daanaa fi rang wala daanaa fi def nangam, da nga ñëw rek Yàlla. Kookee nag bu fekkoon ne am na ku mu doon wéttali ko ku dul Yàlla, dana wéet, dana wéet lool. Kon ñi dëdd àdduna bu ñuy xalaat ci jeexu àdduna ak àdduna ni muy ware, ñu koy jéem a topp, di jéem a dajale, di jéem a def ngir àdduna ni leen àdduna ware, loola day gën a yokk seen, dañuy gaxaat, dañuy xam ne ña ngi ca yoon wax, dañuy yokk seenu cawarte ak seenu dëddu. Wa fikratul ubbaadi, xalaatu way jaamu Yàlla ña nga dañoo sax ci jaamu Yàlla, seen yitte yépp ñu def ko ca. Buñ xalaatee fii jamili thawaabihi, ci rafetuk fayuk sunu boroom, fi jamili thawaabihi, ci rafetuk yoolub sunu boroom, jàlla màgg na moom Yàlla, maa tafdili, ànd ak gënal ga, tasiidu dana dolli ragbatan ak xemmem lahum ñeel leen fiihi ca yool boobee, maa nashaatihim, ànd ak seenu cawar, alayhi ca moom, laasib na nga taqoog waraan ak sàmm. Waaw, nee na jaamu ko te Yàlla yi, moo jaamu Yàlla dafa mel ne dafa am ab coono. Maanaam diw day naafila guddi nga yéem ko nan yii guddi gi ni mettee taxaw, te moo ne kat mën ngaa seetaan football wala làmb lu ëpp 3 waxtu te yow doo ko yëg, waaye kii di taxaw moom da nga koy yéem lool, da nga koy yéem. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam day entraînement, donc entraînement ni yëkkati ay weñ daw, li muy daw mën naa yëkki machine ba daw daanaka 40 minutes, bu noppee yëkkati fee mouvement yu muy yu ne mu def ko, waaye boo nekkoon jullil ñaari rakk rek mu taayeel, nga xam ne ca xol ba la. Nekku ne dafa diis de, nekku ne julli gi daa diis, déedéet, xol bakkan bi daa gën a nangulee, daa gën a nangulee. Mën naa am lee da caa am ay intérêt yoo xam ne amut, daa jàpp ne julli gi moom tabarkàlla mi ngi noonu. Kon jaamu ko Yàlla yi bu ñuy li tax buñ xalaatee yool bi nekk ci li leen Yàlla di faye, ak buñ duggee ci bàmmeel nooflaay bañ fay am nga xam ne day sax ba faw, ak Yàlla tànn gi mu leen di tànn teg leen ci kaw ñépp. Waaw, ku la dàq jëfe ndigal bàyyi la tere rek moo la gën, amul werante. Waaw, inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu kon da leen di gën a dolli xemmemteef, ñu gën a sawar ci jaamu Yàlla gi, xam na ña ngi ca yoon wax, xam na ña ngi ca yoon wax. Wa fikratul aarifi, xalaatuk aji xam Yàlla, fil alaa'i, ca xéewal Yàlla yi, dégg nga, wa naamaa'i faatiri samaay, ak xéewali Yàlla kii aji bind asamaan, tasiiduhu dana ko dolli mahabbatan ak sopp lil xaqi ñeel Yàlla miy dëgg, subhaanahu soril naa ko lépp lu yellu ci moom, rabban mbir mu muy buur, li kulli xalqin ñeel bépp mbindeef. Waaw, ñi nga xam dañoo am cër ca Yàlla, ndeysaan, bu ñuy xalaat xéewali Yàlla yi suñ boroom subhaanahu wa taala, xéewali Yàlla nga xam ne kenn xamut, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, kenn xamut la. Bokk na ci xéewal yi rek, boo bëggee firi aaya boobu, boo bëggee wàññi xéewali Yàlla doo ko mën a wàññi, mooy lan? Sa noy yi rek, kan moo mën a wàññi ak ay noom? Ay noom waxtu doog nga wàññi ko, waxtu noyu gu dugg nga wàññi ko, gu génn nga wàññi ko. Boo ko defee waxtu sonn, waxuntuma boo ko bëggee def bés, waxuntuma ba nga juddoo ba léegi. Te moo ne de am na fooy toll ci feebar dañ lay jaay noyyi oxygène, oxygène dañ la koy jaay, waaw, oxygène faaw dañ la koy defal. Suñ borom nag dalaa may oxygène boo xam ne moom gratuit, te yow yëgoo ko sax, moo ne xéewal la de. Te moo ne boo toogoon amul noyyi duggut génnut nga daal di faatu, suñ borom may la ko gratuitement, ngay noyyi amoo benn jafe-jafe, waaye yëgoo ko, yëgoo ne xéewal la. Waxantumaak nag yeneen yi, waxantumaak yeneen yi, loolu rek doy na sëkk. Kon ñi xam Yàlla ñoom bu ñuy xalaat xéewal yi suñu borom defal nu te jàppandi lool te yomb te fayeekuñ ci dara. Waaw, bu doon noyyi dañ koy jënd, noyyi da ngay jënd, bu jeexee nga jëndaat, boo amul xaalis faatu. Kon fu ñu dem bu ko Yàlla tegoon ci loxo yi nit ñi, kon nga xam ne nit ñooy soxor. Kon ku la iñaane rek téye sag noyyi, waaye Yàllaa ko yor. Nee na loolu nag bu ñu koy xool dañuy gën a bëgg Yàlla, ndax dañu xam ne suñ kii joxe ay xéewal gratuitement, kooku ku bëgg jaam ñi la. Loolu nag loolu moo leen yokk ñu sopp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wabnu abi jamrata, boroom xam bu jute Ibnu abi jamrata, boroom xam-xam bu mag la, moom Ibnu abi jamrata nee ñu mi ngi tudd Abdullah, ñu koy dàkkantale defe naa ne Abu Muhammad su ma juumut, ah kay noonu lañ koy dàkkantale. Boroom xam-xam bu mag la woon, xamoon na wàllu xadiis, daan jaamoo Yàlla ci mazhabu imam Malik, taalif lu am solo rawatina ci saxiixul Buxaari, xëy na muy moom. Faxlu diini, kay kuyul diine, maanaam ponkal la ci diine ji.
Radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom kulla xiini bépp jamono. Nassa yaxal na mooy bind na ne bi annal fikrata ci naka xalaat fil azmaani ci jamono yi afdalul amaali mooy li gën ci jëf yi li del imaani ñeel boroomu gëm Yàlla. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne is ngir ilmu naa sunu xam-xam alqatiyu bay ko jóg dog, maanaam ba wér, xam-xam boo xam ne doo ci làmbatu doo ci werante. Laysa yaxsulu du amee illa bi fikratin ndara ci xalaat bi zihnin ci xel moo xam ne yaqilu ma ngay nàcc ma ngay xelu. Ndeysaan. Ibnu Abi Jamrata di kilifa ak diine gu mag nee na xalaat daanaka boo seetee sax moo gën jëf gu ënt xalaat, moo gën jëf ju ënt xalaat ñeel ki nga xam ne gëm na Yàlla, ku gëm Yàlla. Waaw, xalaat ci mbiri suñu borom yi lu ko mën a dolli, nga xam ne da cay amee ak dëggu akuk yaqiin, nga ne li muy xam du ko xam nii rek waaye da koy xam, da ciy am yaqiin. Nee na loola day moo gën jëf joo xam ne ënt xalaat. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ndax boo seetee xam-xam dëgg, xam-xam boo xam ne amul làmbaatu, amul nga ne ku ko bëggoon weddi moom da nga cee dee ne ko mukk lii moom mooy li wér. Nee na xam-xam boobu mënoo ko am lu ci xalaat ci am xel, nàccal sa xel ba sa xel xalaat, foofu nga ko mën a jëlee. Lu wér nag la wax. Maanaam ñaar moo ëpp benn. Ndax léegi kenn sañ naa ñëw di ci weranteeg yow ne la benn ëpp ñaar, mukk doo ko nangul mukk. Ndax lan? Da nga ci am xam-xam bu leer naññi, ndax da ngaa xam ne benn lañ boole ak benn mu nekk ñaar, kon ñaari benn lañ boole, kon nag benn bee nu mën a ëpp lii, sa xel mënu koo nangu, mënu koo nangu. Kon loolu la ñu tudde ilmu boo xam ne qat'i la, mooy da nga cee am lu leer naññi. Waaw, xam nga ne fukk moom moo ëpp juróom, loolu moom amul werante, amul werante. Xam-xam bu mel noonu nee na ci xalaat nga ko mën a jëlee, mooy da ngaa xool xam ne juróom dañ ko moom lañ doublé ba mu nekk ñaar, kon moom faaw fukk ko war a ëpp, da nga koo xam ba mu leer naññi. Kon xam-xam yu mel noona ci xalaat la tegu, maanaam waxuñ la rek ñaar moo ëpp benn rek nga ne waaw nii, déedéet, da nga koo xam, da nga koo xam xam-xam bu wér. Nga ne ko waaw loolu moom leer na ci man. Mu ne waxaaka saa noonu la demee tamit al imaanu gëm Yàlla, laysa yasluxu du dëggu illa biha ndare ci moom xalaat. Ay den ba tey ala mattafaqu ca kaw la ñuy dëppoo. Nee na ngëm Yàlla tamit goo xam ne da nga koo segg xalaat ko ba xam sunu borom, gooka kooka la ñuy tudde gëm dëgg-dëgg ab Siddiq, kooka la ñuy dëgg-dëgg. Walay sa tasdiqun déet dëggal, wala imaanu lu caaginu gëm bihi ci moom Yàlla bu aydal fikrati ci ginnaaw xalaat, yaa ixwaani yéen mbokk yi, ka mislil imaani muy mel ni gëm badihatun guy aji joriku guy aji dikk rek bihi ci moom. Fal awalu gëm gu njëkk ga de al akmalu mooy ba gën a mat, fal tanta bi na nga yeewu. Lu mu wax nee na gëm Yàlla gi nga xam ne day dëggu te wóor mooy gëm goo xam dafa tegu ci xalaat, analyser, jàngat ba jox la résultat. Waaye nee na ngëm Yàlla gu dëgër gu mat goo xam ne dafa am ci ginnaaw boo jàngatee ba xalaat mënta yam ak ngëm Yàlla goo xam ne da ngaa gëm Yàlla nii rek, dañ ne la Yàlla am na nii rek nga daal koy gëm nii comme ni ko gars yi di gëmee rek. Nee na gëm gu njëkk gi nga xam ne dangaa gëm Yàlla teg ko ci kaw xalaat mooy gën a dëgër, mooy gën a dëgër. Maanaam nga judd rek dégg gaa yi naan gëm Yàlla, Yàlla am na, Yàlla nangam, nga gëm ko nii nii, wala da nga koo gëm ndax ñi la ko wax doy nañ la rek, waaw diw moo ko wax doy na ma, nga ne yow xalaatoo ca. Kooku bu dajee keneen kooku di ko jéem a convaincre ku neex a yey lay doon. Moo nga gis ñenn ñi dem ba mu yàgg dajek ay philosophe wala jàng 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 ñëw daan ne waaw Yàlla daal amut, gaa yi dañuy wax nangam nangam. Mooy lan? Dañoo gëmoon Yàlla nii rek te teguñu ko ci ay argument yu wóor. Moo tax buñ dajee ku leen nax rek dañuy neex a nax. Dañuy mi ngi mel ne ki la wax ne la ñaar moo ëpp benn, yow xalaatoo nga ne ah man gëm naa ko nii rek, ñu ne waaw foo ko teg ba gëm ko, nga ne déet man kay jéem ma cee xalaat sax ba xam mën naa nekk, waaye dama gëm waa ji rek. Léegi bu ëllëgee mën ngaa dem ci beneen benn waay mu di la théorie naan la li tax benn moo ëpp ñaar wala moo ëpp ñett, nii mën na laa théorie ba nga mujj sax nga bàyyi lee, ndax lan? Da nga koo gëmutoon gëmu xam. Waaye bu dee waa ji dana la ñaar moo ëpp benn, nga taxaw jàngat ko daal ne ñaar kat mooy benn ñaar ñaari ñaari benn laa boole mu doog a nekk ñaar, kon faaw moo kon bu ëllëgee kenn mënu laa yey mukk mukk, kenn mënut a ñëw naan la benn ëpp ñaar nga di ko dégg, da ngay def ne sax ab dof la, li muy wax xamu ko. Noonu la ngëm Yàlla mel.
Fekkee da ngaa ñëw rek ñu la gëm Yàlla, Yàlla am na nii nangam nangam rek nga koy gëm, baax na de. Waaye ngëm Yàlla googu nag li ñuy tuddee ak dëggal gu wóor, Sëñ Tuubaa naan imaanukum bi rabbikum tasdiqu, dégg nga, tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiiqu. Dégg nga sëñ bi ni muy waxee, kooka nekkul dañ la koy wax nii rek, déedéet, da ngay dem ba xam ko, da ngay xam ne sunu borom mii lu tax am na. Nga ne waaw moom moo bind asamaan si, moo bind suuf si, nangam nangam. Waaw kon kay ndekam asamaan si ci yëfam la bokk, kon kay kooka amul werante ne am na, amul werante ne am na. Tubaab bi théorie bu ne jéem nañ koo teg, explosion ak nangam nangam ak nangam, waaye théorie bu ñu teg du baax. Bi mën a am dong mooy faaw Yàlla moom day am. Waaw, bu Yàlla amut ñu daan ne Yàlla amut, ñu ne waaw kon asamaan seeg lii mu fi bind lu ko fi andi adduna bi nangam nangam, ñu daan ne waaw lii daa jekk-jekk am, ñu leen déet, yéen li ngeen wax nag doy na waar de, jekk-jekk rek am, jekk-jekk am, jekk-jekk rek asamaan féete kaw, suuf féete suuf, gàncax yi di sax, dégg nga, jaww ji def nii, jekk-jekk rek loolu lépp am, jekk-jekk jant bi ñëw, loolu doy na waar de. Kon loolu muy wax ji daanu ci saret. Am na ñu ne de tasal sul la, lii moo jur lii, lii am na lu ko jur, loolu am lu ko jur, amul fu mu yem, ñu leen loolu xel nanguwu ko. Waaw. Ndeysaan ndeysaan. Waaw, rujxaanu shay'in bi duni murajjih. Waaw, loolu ci yu xóot a xóot la. Kon mi ngi noona. Kon daal nee na bu fekkee ne dangaa xalaat ñu wax la dara, nga xalaat gëm ko ba xam ne lii nii la demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax nga gëm ko, dangaa gis ay firnde yu leer nañ yoo xam ne mënoo ca dara, lay wóor na kii moo dëgg rek la mën a wax. Nga xool alxuraan ji li ci nekk ci wàllu médecine, yem waxoon ñi jàng médecine ba sonn mënuñu koo xam, yonent bi moom ay junni at ak nangam nangam mu mën koo xam, te moom jàngutoon loola, jamono ji amutoon ay machine, fa mu mën a xamee loola? Ci Yàlla rek la ko mën a xamee, ci Yàlla kottu la mën a xamee loola, ndax moom jàngut loolu. Da nga xam ne lii mënta nekk ci jamono joo xam ne daanaka sol ay tubéy ak sol nangam xewutoon, amutoon machine, amutoon dara. Ñu dem ba ci jamono ji machine am, machine feeñal loo xam ne yonent bi moom waxoon na ko bu yàgg, du taru benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, fees dell. Fees dell. Masalan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan nee na lem ji ñuy lekk, Yàlla wax na ci alxuraan ne yemb wu jigéen moo koy produire, yemb wu góor du ko def. Summa kuli min kulli samaraat, alxuraan, summa kuli, lekkal yow yemb wu jigéen wi, jigéen la waxal de, lekk, demal nga lekk ci fir wi, waaw, demal nga lekk. Yaxruju min butuniha, waxut hii, waxut hoode wala hii, min butuniha. Kon alxuraan moom nee na yemb wu jigéen mooy defar lem, waaye yonante bi fu mu xamee loolu mënu koo xam. Ñu dem ba jëmmi jamono tubaab yi jàpp yemb di ko analyser, di ko xool, di ko xool, di xool fa ñuy dëkk, di leen caméra, di ko surveiller, ba gis ne yemb wu góor du defar lem, yemb wu jigéen moo koy defar. Kon dalay wóor na kon yonante bi kii yonante rek la mën a doon, mënta doon leneen. Léegi nag ngëm da nga koy amee noonu mu dëgër këcc. Looloo tax nag mu wax loola, mu ne walaysa tasdiqun, déet dëggal, wala imaanu du caaginu gëm bihi ci Yàlla, bu aydal fikrat ci ginnaaw ba nga xalaatee. Yaa ixwaan, yéen mbokk yi, gëm googu kamisli imaani, loola du mel ne gëm badihatun, gëm gu évident nii rek, ma jekk ne gëm naa bihi ci moom, duñ yem. Fal awalu gu njëkk gee nga xam ne dangaa gëm ànd ak xalaat setantal, al akmalu mooy ba gën a mat. Bii nag gëm la de, gëm la. Ki ñëw ne gëm naa Yàlla ndax daal alxuraan na ko wax, nee na yonent bee ko wax, nangam, gëm naa ko, lu mu wax dëgg la, na gëm la de. Waaye nag kooku ak ngëmam manees na ko dévier nag, ëllëg mën nañ koo nax. Kon gii moo gën a dëgër. Lii lépp nag yaa ngi koy amee ci lan? Ci xalaat. Allahu taala a'lam.